Mi fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñ borom dëgëral ko, sàmm ko ba naal yim am ci liggéeyal Serigne Touba, suñ borom may ko lépp, mottali ko ni mu ko bëggee. Mu yóbbante ma kàddu yi cant ak i ngërëm jëme ko ci waa daaira Nuuru Daarayni Touba ca kanam, ci njiital Sëriñ Abibu Mbàkkeem Cheikh Mouhamadou Fadil ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkkeem Sëriñ Abibu mi topp ci moom, ak seen jëwriñ Abdul Fatah Gueye ak mboolem ñi ci bokk ñëpp, ba ci Sëriñ Abdou Mbàkke moom Sëriñ Ndam Atta ak mboolem ñi ci nekk yëpp, Sëriñ Murtaam Sëriñ Abdul Fatah. Bu ma limee damay juum, boo xasee tudd seeni kilifa rek ñëpp tàbbi nañ ci biir. Li tax mënee su leen ñàkk tudd nag mooy seenu njàmbaar ak seen yitt ak seen pastéef. Kon sëriñ bi ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Xabbaan Mbàkkeem Cheikh Mouhamadul Fadil, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, ndax Sëriñ Touba nim tëralee yoon wi mooy képp ku la jiite ci moom rek mooy sa kilifa. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nag daa wax ne sa kilifa loo ca fekk rek loolaay sa sens. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko siyaare bu baax ak mboolem bokk taalibe yi fi teew yépp. Di sant ñépp nag, di gërëm ci turu sëriñ bi. Du nuyu sunu bokki jigéen ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñoo am mubaadara bis bi, te buñ ci tuddee Soxna Bintum Sëriñ Abibu, Soxna Bintum Sëriñ Abibu ak soxna maam Xarim Cheikh Mahamadou Mourtada mi nga xam ne mi ngi teew ci jataay bi, mu mën a yóbbaale ñi fi teew ñépp. Kon ci turu sëriñ bi ñi ngi nuyu bokku taalibe yépp, di leen sant, di leen gërëm ci li weesu lépp, di leen soññ ci li seen kanam, te xam ne li am solo rek mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Xalaqtul jinna wal insa, su binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag ci jaamu Yàlla la, ndax mooy xidma, te loolu Alxuraan tudd na ko fu bare bare. Yéen nag di waa Touba ca kanam, seen màndarga mi gën a rëy mooy jaayante dëddu lépp liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi sant Sëriñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil, ndax ni ko Sëriñ Abdul Ahad Mbacké waxe, moo waree na teew, waaye ngant ak gàllankoor teew mën na ko fa teewal. Man mii itam fu ma teew rek mën naa ko faa teewal, fu mu teew mën na ma faa teewal ci ñaari fan yépp. Xam ngeen ni mu demee, jëru dellusiwaat. Kon ñu ngi koy sant moom itam, di ko gërëm, di ko ñaan la ci barke Serigne Touba. Ni ma ko wadaa seerale, bëgg-bëggam ak yitteem lépp génnu liggéey Serigne Touba. Yàlla na ko ci suñu borom dimbale, Serigne Touba gàttandu ko ci ba mu àgg ci fa mu ca bëgg am, fa mu ca bëgg àgg. Di nuyu Serigne Abdou Lahad moom mii itam, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Li ma seeral Serigne Abibu rek laa xam ci moom, mooy yitte, pëseef ak dogu bëgg Serigne Touba. Moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla dimbale ko ba moom itam ni mu àndee ak Serigne Abibu la Serigne Abdul Ahad Mbacké daa wax ci diggam ak Serigne Bukhari moo am ci seen diggante gopp ko ëllëg ngeen. Kon yàlla na Yàlla dëgëral seen ànd bii, yéen waa daayira bi yépp, ndax ba ngeen sosoo yàggut, ci mujjug Cheikh Sidi Muxtaar la ngeen laaj ko ndigal, mu jox leen ko, ngeen tàmbali ko, waaye at mu jot muy gën a yokk di gën a yaatu. Sëriñ Saliou Mbacke nag daa wax ne lépp loo yëkkati boo ko xoli taalibe yi nangoo rek, xamale Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Kon nag yéen na seen xel dal te seen jort rafet, te ngeen gëm ne liggéey bii Sëriñ Tuubaa nangu na ko. La ca des nag mooy li kullin ila sha'wil ula xarakaatu, walakin azizun li rijaali thubutu. Jug jëm ci lu baax yomb na, waaye li jafe nag mooy fexe ba sax ca. Kon nag Yàlla na leen Yàlla dimbale ba li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wax bu yàggut, na leen na ngeen àgg fi ngeen jëm te dara bu leen dara dog.
Ndegam moo fi nekk, moom mi fi nekkee Sëriñ Tuubaa nag yéene na leen ko, ñaanal leen ko, ne seenam xel dal bu baax a baax. Waaye nag ngeen gën a góorgóorlu, ndax cant yi ak ngërëm yi leen sëriñ bi di wax yépp, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne Touba ca kanam mbirama, ab liggéey ma, ab daayira ma, ci ndigalam itam ngeen dox, ndax lu mu leen sant ngeen def ko te mosu leen ne teral lu ngeen di bàyyi. Ndax ni ma leen ko daa seere yi fi jaar bari na, ndax àdduna yi fëkkaati dafa bari, ndax saa soo jugee jëm ci lu baax rek, boo doxee tuuti rek saytaane gembu ay nit, shawala lahum shaytaanu amla lahum, di jaxase xel yi, di yàq wala mu dugal ci biir loo xam ne bokku ci woon. Waaye yéen mel na ne Serigne Touba ngi leen ci dimbale, ndax ba ngeen di tàmbali daayira bi di ko sos, dama leen waxoon ne leen daayira yi fii jóg dem ba kawe ba ci ak gàllankoor am ca, yaar rek a ko yàq: adduna dugg ci wala mbirum adduna dugg ci. Mbirum adduna bi nag mooy politique. Kon loolu Yàlla dimbali leen ci, ndax li fi romb bu bari na ci 5 at yi, waaye kenn mosu leen caa dégg, tàmbalee ci Serigne Touba yem ci Serigne Touba. Loolu nag na ngeen xam ne mooy seen njiglaay, mooy seen kaaraange, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan wax ne Serigne Touba du feccalib saako. Kon seen daayira bii ni mu sosoo ba agsi fii, bu leen ko xeeb, rëy na, ndax daayira bu sosu mot ëpp gu 5 at di dajale ay milliards, loolu kenn mësu ko dégg fenn. Kon bu leen ak yàkkamti dugg, bu leen adduna juumloo, Yàlla ngeen ci dimbale nag. Li tax sama xel dal ci nag mooy ñeneen ci seen kanam. Kon jëwriñ ji, jëwriñ rek mooy lu am solo ci ab tool. Cheikh Issa Diène daana wax ne jëwriñ bu jiitoo, bu doxee rek lépp dox. Kon nag na seenam xel, ndax jëwriñ yi ngeen topp seen gannaaw ñu ngi dox. Ndax Serigne Abdoul Ahad Mbacké am na lu mu tëraloon ci biir yoon wi, ba mu koy leeral ña ko xamul, dana leen da ci am ñoo xam ne dañuy doxe doxeenu gaynde, am ci ñuy doxe doxeenu bukki. Mu ne gaynde nag bu toppee ci gannaaw bukki, bu yàggee aw doxeenam yeex. Kon kuy topp na ngay xool bu baax te ka ngay topp. Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci yoon wi nga xam ne sóobu ngeen ci te Sëriñ Tuubaa rek tax. Ndax seytaane kat, Sëriñ Tuubaa daana ko waxe, dafa làng moom fu mu jugee rek muy dugg jug ngir bëgg koo gàllankoor, waaye du ko mën. Ndax ayosha minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali, fu mu ko jógee rek. Waaye nag seytaan, Sëriñ Tuubaa waxut seytaan, shayatin la. Wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiina al insi wal jinni yuuhii ba'duhum. Kon da ngay dégg mu ne xataltu fil bahri seytaan, am na fu mu koy wax fu bari. Kon ay seytaan yu bari la. Kon seytaane bu dee rek am na yeneen yu judduwaat. Kon nag li am solo rek mooy dëgmal Serigne Touba, ngir xam ne Serigne Touba bu raxul dara moo koy garanté. Ndax la mu waxoon ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, mbirum Serigne Touba it yoon wi noonu la demee. Serigne Touba noppi na ci lépp, moo ko garanté, moo ko fàggu, moo ko aar. Bu ngeen déggee nag may bàyyiloo xel fi ngeen jëm, da ngeen a jëm fu sori, te fa ngeen jëm gëm naa ne dara mun leen fàtte, dara mun leen fàtte àgg. Naka jekk nag àdduna noonu la baaxoo. Aaya bii suñ doom ji tedd ji doon jàng léegi, sëriñ Aboum, sëriñ Basiirum Cheikh Mamadou Fadil: wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquuna wa min ahli al madinati maradu ala nifaaqi laa taalamuhum nahnu na'lamuhum. Loolu mosu fa jug, waaye mënta yàq nag, ndax mission bi la ko tax a jóg dara mënu ko te àgg. Te seen mission bii li ma dégg Cheikh Mouhamadou Mountakha seere ko ci biir, seere ko ci biti, dara mënu ko gàllankoor, dana àgg fa mu jëm te dara du ko gàllankoor. Waaye nag cant gi li muy rëy rëy def leen ko laxasaay ngir xam ne yoon wi kenn du wàcc. Ak Cheikh Ibrahima Fati, saa su ko Serigne Touba masaana wàcc ci bëgg a wàcc ci liggéey bi, mu ne ko: Mbàkke, yaa ma njëkk a xëy fuuf ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te wàcc goo ba gën. Kon li fi wàccoor du ma wàcc. Kon na ngeen xam ne liggéey Serigne Touba amul wàcc. Liggéey bu jeex rek beneen war caa toppaat.
Te ngeen xam ne liggéeyal Serigne Touba mooy li am solo ci àdduna, mooy li am solo ci alaaxira. Ndax ni moo koy faral di fàttale, Serigne Mbàkke bu sa daane wax ne yi ma umpale ñaar bokku ci. Liggéeyal Serigne Touba ci saw ñaq dana joxe barke, jox ko sa alal dana dolli wërsëg. Kon na ngeen xam ne li ngeen di jox Serigne Touba mooy seen 200 yii ndigalu Serigne Touba la. Waaye la suñu kilifa gu baax ga waxoon rek, misaal moom ngeen doxee. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne boo yoree kooku ndox te bëgg a sangu, bëgg a jàpp, bëgg a duy, da ngay fekk boroom géej nga jël sa kooku ndox la sotti ci biir, nen kenn mënatu li caa génne. Kon seen 200 yi ngeen di jël di ko dugal ci liggéey bi, na ngeen xam ne mën naa am tuyaabay ku am ku joxe milliard, ndax jëf ci jëf yi milliard la. Kon loolu yoonu noonu la sosoo. Danaa koy faral di fàttali lu bari Sëriñ Mbàkke yu fay muy jëwriñu sëriñ bi fii ci Ndakaaru ca liggéeyal Masaalikul Jinaan, damaa waxoon ne ma jumaa ji de la koy liggéey mooy liggéey la liggéey la indi woon saxaar gi ak li indi woon Jumaay Tuubaa ji, mooy ñaar dërëm bi ak juróom yi. Loolu mooy njiglaayul yoon wi. Ndax Sëriñ Tuubaa ba mu wootee ci njaareem dafa am ñetti yoo xam ne ci lay tëje waxi sëriñ bi la. Benn bi yéen laay koy soññee, dafa waxoon ne bi muy woote Jumaay Tuubaa ji ba ñëpp daje, dafa wax ne maa ngi leen di bëgg a digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale. Loola mooy lépp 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 lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sombati, rawatina lu mel ne néegub Yàlla bii, na ngeen ci jëm, na ngeen ci góorgóor la ngeen man ak la ngeen mënut, te fu ci seen kàttan yem ngeen laxasaayu dem wuti ko ci anam gu lew, te fu ci seen doole yem ngeen toog xaar fa, sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te rikki nag maa ngi leen a wattandiku loon lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dañ leen xañ seen ngor, xajamal seen diine, tilimal seenu der. Wax ju gudd la, waaye loolu yéen a ngi sàmmonte moom. Kon na ngeen ci gën góor góor te bu leen ko wàcc. Ba ca des it waxoon na ne yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ci xutba yi mujj wax la bokk, na ngeen fexe ba li daloon yahuud yi ak nasaraan yi bu mu leen dal, yéen jullit yi. Wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala shay'in wa qaalat il nasara laysat il yahudu ala shay'in. Mooy kenn ku ci ne sa morom nekku ci dara. Te loolu mi ngi bëgg xew ci jamono, ndax nañ xam ne xeex bi nekkul ci ñiñ bokkal diine lislaam, xeex bi ñii ngi ci ñiñ bokkulu diine. Te loolu itam lu ci ne dafa am lu ko lislaam santaane, am nu mu ko diglee noo xam ne boo ko jéggee wala sa xel jiitu la ca loole it, boobaa tuyaaba jeg jodoon séddu safaan ba nga ci am. Kon loolu itam mat naa gën a góorgóor te bàyyi ci xel bu baax, te xam ne Serigne Touba mos sa woote ab tarixa. Lim mos sa woote mooy al muridi muridullahi, képp ku jëm ci Yàlla ci nga bokk. Waxoon na ci waxtaan mu mujj wa, mooy bi ngeen di dégg ñu wax xutbatu wam sasin, yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yée ci tax a mucc, noppi jekki jaamu Yàlla, nangoo liggéey, doy loola nga am. Loolu na kon na ci ñëpp gën a bàyyi xel, gën koo sàmmonte, ngir xam ne jamono fi mu toll xat na, waaye buñ góorgóorloo te sàmmonteeg li nga xam ne mooy ndigale Sëriñ Tuubaa, bàyyi ay tereem, fexe it xam ne ni moo ko waxee rek, képp ku jug ngir jëm ci lu baax rek, seytaan dana jug ngir gàllankoor la. Waaye bu sëpp séef doogoo ci Sëriñ Tuubaa, sa bëgg wér, sa cofeel wér, boobaa Sëriñ Tuubaa moo lay gàttanu. Te xam ne ñi fi teew ñi ci ëpp seeni maam yi dañoo jaayante woon ci jamono ju xat, dund lu métti, waaye ak dogu ak bëgg Serigne Touba ak xam fi Serigne Touba jëm moo leen tax a àgg fañ jëm, moo leen tax a am ngërëmu Serigne Touba. Te ngërëmu Serigne Touba it mooy ngërëmul Yàlla, te wa ridwaanu minallaahi akbar. Loolu mooy li ñuy sàkku ci àdduna ak àllaaxira. Ñu jeexale foofu kàddu yi nag di ñaan ci Yàlla ci barkeb Serigne Touba.
Sëñ Xaban li ma yóbbante sëñ Xaban li ma yóbbante ci ko yebal jàng fédération bi ko wax ne sant nañu sant suñu Ibu ak ànd ànd ci liggéey bi. Waaw.
Dana nga waxal.
Sëriñ Xabaar dafa wax ne Sëriñ Abu Cheikh Mahamadou Fadil da ko booleeg ay ndaw, bokk na ci Alhaji Mat Caan ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Nee na li tax mu yónni ko it mooy diggam ak Sëriñ Abibu ci pëstéefam ak taxawaayam ak ci biir kër Cheikh Mahamadou Fadil ak nu mu topp ci ginnaaw. Moo tax lépp loo xam nekk na rek, nekk na ci rek mu ànd ci ak moom. Boo ko mënoon sax mooy teewal boppam. Yàlla def na léegi sax laa jokkoo ak moom bi may tolloog jàkkee Padoa ji, laa jokkoo ak Sëriñ Abo mu Cheikh Mamadou Fadil. Fekk Sëriñ Abibu nee na ma nee na nga woo ko. Ma ne ko lii de kiimaan la, ndax maa ngi tolloog sa liggéey bi far di jokkoo ak yow téléphone. Waaye ñi ngi ñaanal rek, ñaan ku fi teew ku ne aaju ju fi indaale woon, Yàlla ko suñu borom saafara.
Amiin.
Itte ju fa indaale woon, Yàlla ko suñu borom faj.
Amiin.
Tañ xam ne yomb na Yàlla, te li ngeen def dox ci yoonu yoon Yàlla, te suñu borom moo waxoon ne na ngeen wuy ci buñ leen wooye ci lépp loo xam ne luy dundal lislaam la. Lii nag luy dundal lislaam la, ndax mooy lu dundal yoon murid. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu teew fi nag ni déwén. Seen mbooloo mi itam Yàlla na ko suñu borom sàmm, aar ko, dugal ko ci biir mbooloom Serigne Touba mi nga xam ne dara mënta tàbbi ci biir loolu bëgg-bëggu Serigne Touba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy wax rek ne sëriñ.